Sénégal yeeg la ñuy dund ca Casamance, moom la journal Le Quotidien xëy dundalee xëta mu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Ñaari militaire ñoo faatu démb ca Casamance. Wata ba ñu duggoon doon defi opération de sécurisation ngir aar askan wa, taxawu leen ba ñu mën a dellu ci seeni dëkk ci kaarange. Wata boobee moo jógi ci ndell ba ñaari soldat faatu ci, am ca ñeneen nit ñu ci jëlee gaañu-gaañu. Mbir yi ci ne ko waa DIRPA xamle ci communiqué, ay boori 2 heures ci digg njolloor gi ca la xew ca dëkk bu ñu naan Bassine nekk ca Casamance. Ñaari soldat faatu ca, amit yeneen ñaar yu ci jëlee gaañu-gaañu ba mujj ci surveillance médicale. Yéenekaay bi nañu te lu jiitu li xew démb, keroog samedi l'armée ba dund na fa lu ne mel ci gox bii di Lefa fare ca Sindian. Le Quotidien nañu ci gàttal, ci diirub 8 fan soldat yi sénégalais ca Casamance dund nañu fa ñetti accident, te ci ñetti accident yépp seeni watam moo joggi ci ndell dell. Cheikh Yérim Seck fees na ko yéenekaay ñu xëyandool, mu di L'Observateur, Libération, Vox Populi, Source A, L'As, La Tribune, Le Quotidien ba ci Soleil National. Ku ci nekk wax nañu ci xëta mu njëkk ne journaliste bii di Cheikh Yérim Seck ca loxoy gendarme ya fa la fanaan. L'Observateur tegal ñu ci ne bu moytuwul tey jii ci lañ koy defeere mu dem tribunal jàkkaarloo jeeg procureur bi. L'Obs gis ne mbiri mi ngi gën a fotoñu ci moom Cheikh Yérim Seck diggam ak gendarme yi. Li mu wax enquêteurs yi ci 4 milliards yi mu doon wax, L'Obs wax nañu ko ba waxaale ñu it ne gendarme yu section recherche yi def yoon perquisition bi ca kër ñoom Fares danañu leen déglu tey. Vox Populi nañu Cheikh Yérim Seck dañu ko garde à vue démb, waaye mu ngay gën di dugg ci coowal bati plus li. Ñoo nga koy séntu ca kanamu procureur bi tey jii ci talaata ji, gannaaw ba mu janook gendarme yi démb bu nuppi. Soleil National nañu diffusion de fausses nouvelles, mu di siiwal ay xibaar yu wérul, loolee la ñu koy toppee. Ñu topp wax ji ba ci Libération, fekk fa li tax ba Cheikh Yérim Seck fanaan démb ci loxoy gendarme yi. Yéenekaay bi nañu ba mu demee ca brigade de recherche, la mu waxoon ca la jaaraat, waaye dafa lànk kandaara ne du joxe ay source am. Ca la ñu ko jëlee section recherche, gàddu ko yóbbu conk mu fanaani fa. Ñu yeewu fekk xibaar bu yéeme ci xët mu njëkku Les Échos bi ñuy tëral tolluwaayu ndóol gi ci réewum Sénégal. Journal bi ne nañu la ñu ca gis moo di Kolda ak Sédhiou ñooy région yi gën a ñàkk ci Sénégal, ñooy diwaan yi ndóol gi gën a sëxin. Ndakaaru donte mooy capital bi, taxul mu des ginnaaw ci région yi gën a ndóol ci réew mi, te gox yi di Kër Massar, Diamniadio ak Médina Gounass fa la ndóol geeg ñàkk gi ëppee doole. L'Observateur nañu réewum Sénégal ci boppam moom la ndóol gu métti di yoot, te li ñu ko nar a jural moo di coronavirus beeg liggéey yi mu ñu nar a bàyyeel. Coronavirus boobee, journal Source A mi ngi ñuy xamal ne duggaat na ca palais de la République. Ginnaaw sandarma ba fa corona woon, am na beneen cas coronavirus bu fa feeñaat. Gi la yoon ab chauffeur la buy liggéey ca palais ba, di benn waay bu yore ñaari soxna, te jàpp nañu ne ab xaritam moo ko wàllu corona bi, ndax xarit boobee moom it jabaram dafa corona ba ma nga l'hôpital. Ñi corona bi tëral te dootuñu jug mukk, maanaam ñi coronavirus bi faat ci réew mi, Libération nee nañu seenub lim mi ngi tollu léegi ci 64 nit. Démb la ñu am yeneen ñeenti néew yu ñëw dolleeku ci néew yi fi newoon. Coowal suuf li fi nekkoon fan yi yépp la Sénégal nee nañu am na leneen lu ci dolleeku. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw waa Mermoz, askanu Géejawaay ñoo nar a fippu, yëngu yëngal yëglu ba ñu dégg leen, ndax dafa am beneen bombe foncier bu fa nar a kalaate. 4 hectares yi suuf yi ñu dagg ca bande de filao ba jox koy magistrat ak yeneen 20 hectares yi ñu fa nar a xàppati ne dañu koy jox syndicat gi ëmb inspecteur des domaines yi. Loolee moo ferege ñeente xolu askano ba tax ñu jaaju. Mame Boye Diao, directeur des domaines gi ñuy jaaba jonge fan yi yëpp ci coowal suuf, Les Échos nee nañu suba ci àllarba ji ci la ciy tontu, indi ci ay leeral. Ci télévision Futurs Médias la ko fas yéene defee ci émission Faram Facce ak Papa Ngagne Ndiaye. Njaayu màggat jarota yàggal ndax njëggatu taxaw. Ñu taxaw ci xët mu njëkk Vox Populi. Ca Potou, ñaari mag ak rakk la seenub goro doon lap, ñu bëggoon koo sauver ba far ca faatu.
Savon de Marseille Alphé seen gamme.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.